Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen nuyu di ñëwaat ak yéen benn yoon ci histoire bi bii war a nekk fukkeelu xaaj bi ak juróom benn. Adil daal dina am la ko metti trop. Xaalis bi nga xamee ni moom la ko waa ji joxoon mu def ko ci boîte de don bi nga xamee ni moo nekkee ci jàkka ji, génn yóbbaale dogu ci ne fii moom dootu si fi dellu mukk pour liggéey. Moom kay xanaa dafay dem wuti beneen liggéey. Diiru mi wut liggéey amoon benn question boo xam ne da daan faral di ñëw ci xelam, te mooy ñi nga xamee ni ay way ñàkk lañ, ndekete seen dund nii la mettee. Li ma xamul kay te war ko laaj mooy ñoom naka la ñuy war a mëñee muñ genre nit ñu mel nii, ñoo xam ne as tuut rek la ñuy yore, jàpp ne kuñ taxawal ku ne ñoo la gën, jàpp ni léegi yor nañ àdduna ak li ci biiram. Mois boobu Adil benn bébét, benn bëgg-bëgg dong la amoon, te mooy mu fekk patron bu nekk fu mu toog, won ko Adilu démb, won ko Adilu tey, xamal kani lu mu yor du dara, mën na dañ ci ay loxoom saa su nekk. Kon boog na xam ni mu ciy doxalee bu baax a baax te bañ ci waru benn yoon. Pression bi nga xamee ni metti na trop ci kawam te boroom bor yi tegoon ko ko, dafa waral Adil am benn solution boo xam ni moo ko dese woon pour mu jël ko. Mu bàyyi ba guddi ba lépp na salaw, mu toog ak jabar ji, mu ne ko: amal semaine bii di ñëw de ci lañ ma war a àtte, ndax ñàkk mën gi nga xamee ni ñàkk naa ko mën a fay bor yiñ may toppee. Te it xam nga bu baax a baax ni deseetuma dara, amatuma leneen lu ma mën a jaay lu dul kër gi. Amal daal ne tiit, mi ngi xalaat bu Adil jaayee kër gi fan la ñuy war a mën a bokk nekk ñoom ñaar. Sauf que Adil may ko mu xalaat lu yàgg, ma ngay teen di xool ci kaw te naan ko: yow de muñal nga ma lépp, sonn nga trop ci ànd ak man, nattu yi metti lool tegloo bu ñëw ba war dem beneen tegu ci kawam. Te yow li doonoon sa mission rek mooy nga delloo sil ma sama am sama ruu, moo taxit sa mission def nga ko ndem gën a matee. Te it amal gis naa ni dëgg dëgg jot na pour nga noppalu. Mu déglu ko mu wax ba daaneel, mu ne ko: Adil, dama bëgg nga résumer ma li nga wax fii lépp ci benn baat bu gàtt. Adil daal dina ko: man de amatuma lu ma la mën a yore, kër gi moo ma dese woon ko si néew, te suba suba ma jaay ko. Li ma bëggoon nag mooy ñu divorcé. Daal di taf loxo yi ci kanam gi, commencé di jooy. Amal pour si ba jege si ko, daal di koy ñeewante lool, xëcc loxo yi ba seen bët yi ñeentoo. Mu ne ko: amal de xaw ma lu muy mën, waaye bàyyi Adil moom du ko mën. Xanaa kay Adil dafa baax di wax rek, waaye natt yi muy wax depuis le début la ko commencé woon di partager ak Amal. Mu daal di téye loxo yi ne ko: amal kay li mu bëgg mooy loxoom ak loxo Adil ba aljana rek, dara du ko dindi. Jëkkër ji moom mi ngi triste trop te naan ko: waaye nag Adil amatul dara. Jabar ji ne ko: Adil jamono ji nga xamee ni ñàkkul dara, mi ngi am lépp. Papam ji ndaw ji daf ko tànnloo entre mu tànn lépp garder li mu amoon wala mu bàyyi lépp te jàpp ci Amal. Moom mu daal di am baax, am ngor gu toll ni jàpp ci Amal ci moment bi nga xamee ni Amal amul dara. Kon est-ce que dina rafet ci Amal mu doon baadoola boo xam ne dafay weddi njëkk lu mel nii? Est-ce que dina rafet ci Amal mu daal di bàyyi ba tey jii mu bëgg a daw Adil gàddaay ko parce que Adil amatul dara? Déedéet, Amal kay ci Adil lay jàpp, moo xam Adil a ngi am, moo xam Adil amul. Mu daal di kontaan trop moom Adil parce que à chaque fois dafay gis lu gën a dalal xelam ci jabar ji. Mu daal di fóon bopp bi, ñu bokk waxtaan, bokk jiboo ci Amal dellu seen kër toog foofu. Adil du ko fekk si, du ko seet si de temps en temps. Mu ne ko nag: maa lay dig ni dinaa góorgóorlu bu baax a baax, def lépp lu ma mën, fay sama ay bor, toppatoo xaalis, ñu amaat kër goo xam ne ci la ñuy nekk, moomal ko seen bopp. Ñu wëyal loolu, Amal dem seen kër de temps en temps, Adil di ko fekk si, di ko seet si. Bu liggéeyee ba ngoon, lim am mu tuuti mu bari, bu demee mu séddoo ko ak moom. Moom Adil mi ngi daan liggéey ci benn magasin. Bu benn client ñëwee jënd ba pare, mu yenul ko ay bagage am, déposer ko ko ci otoom. Salaire bi nga xamee ni moom la daan amee ci magasin boobu nag mu ëpp li nga xamee ni moom la daan amee ca jàkka ja. Gannaaw ba mu fa amee ay fan yu néew, taxul mu yàgg fa dara. Un jour am benn client bu ñëw jënd ba pare, Adil war ko déposer ay bagage am. Gannaaw ba mu dugalee bagage yi ci maalu oto ba pare, ba woon oto bi gannaaw avancé ci lu war tollu 5 pas, mu dégg ko koy woo jaar ci turam. Waaye nag li ko jaaxal mooy baat boobu moom def ko miin trop moom Adil. Mu gersu di yor càmmoñ, xool fu ko jege, xool fu ko sori, gisul kenn. Mu bëgg avançaat, déggaat baat bi da ko woowaat jaar ci turam. Mu xool xool oto bi nga xamee ni foofu la mujjee teg marchandise yu mujjee déposé, seen fa benn xale bu jigéen bu koy xool toog ak jëkkëram. Mu avancé tuuti xoolaat ko, fekk mi Sawsan.
Sawsan mooy ndaw si nga xamee ni moom la nekkaloon ci appartement ba jamono ji leen fa Basma fekk ba jóge fa def chogam bu metti boobu nga xam ni fa la jaare. Adil am jëmm yoo xam ne su leen gisee dafa am luñ koy fàttali lu baree bari. Moo taxit ba mu gisee Sawsan xelam dem na ci lu baree bari ci lu paase, mu am lu ko metti trop. Sawsan ba mu ko leeree ni kii Adil la, mu bëgg ko saboote, génnee ci pochetam xaalis tàllal ko ko, da ko dafa mel ni nag tumuranke nga, li ngay dund metti na trop, waaye jële lii ma jox la, du ñàkk di nga si mën a ut loo lekk. Adil mi ngi wax ak boppam di wax ci xelam naan cëy mbir mi nag mujj na ëpp loxo, bu dee Sawsan moo dem ba mën yegg ak man tey fii di ma saboote, waaye nag baax na, lus muñ rek dana jeex. Mu ignoré ko won ko gannaaw moom Adil delluwaat ci magasin bi. Sawsan jëkkëram ji mu nekkaloon ci oto bi laaj ko ba xam danga xam waa ji kan la. Mu ne ko kii de dafa daan liggéey ci sama pap, waaye nag dafa doon koo xam ni dafa réew torop, xamul boppam, looloo waral sam papa dàq ko. Adil mënatul toog foofu, mu war a obligé jóge foofu pour dem feneen, ndax xam na ni bu Sawsan xamee ni foofu la nekk rek, te xam na ni situation yu mel ni lay dund, mooy saa su ne pare na pour ñëw saboote ko. Waaye nag mu des ana fan la jëm. Adil toppaat marché yi, dem na beneen côté ci marché bi fu gën a sori, mi ngi topp magasin yi ak it di topp marché bi du ut liggéey, liggéey boo xam ne lu nga ko fay baax na, en tout cas na amu kus tuutam rek. Un jour jamono ji nga xamee ni mi ngi wër ba sonn taxaw, jékki-jékki am ku ko dikkee gannaaw teg loxoom ci mbagg bi. Avant que Adil di gestu pour xool kan la, xalaat na lu baree bari, mi ngi naan kii de yàlla na bu mu bokk ci ñi nga xamee ni dañoo xam Adil démb. Waaye ba mu gersoo fekk mi imaam jàkk ji nga xamee ni moo ko jëloon pour mi liggéey ci jàkk ja. Imaam bi ne ko waa yow lu tax nga bàyyi jàkk ji Adil? Keroog jour bi nga fi mujjee liggéey sax sa payoor jëloo ko ba léegi. Adil xool imaam bi muuñ waxul dara. Imaam bi ne ko mbaadu dafa am ku la fa def loola naqari sama doom? Mu yëngal bopp bi ne ko waaw. Ma ne ko kon fii di waxukaay, kañ dem fee toog jël kaasu café boo ko toog discuter mbir mi. Ñu yem ci benn cafétéria, ku ne jël kaas, ñu commencé di waxtaan. Adil daal di koy nettali scénario bi nga xamee ni moom la dundoon ci jàkka ja, takkusaanam boobu nga xam ni boobu la fa jóge. Imaam bi déglu ko mu wax ba daaneel, mu ne ko ku njëkk yi de ku mel ni moom foo dem danga ko fay fekk ci façon nit ñëpp nag, ndax am na si ñoo xam ne jàpp nañ ku dul ñoom ñoo la gën, ñoo la féete kaw. Te it bu dee sama yaakaar naxuma, danga may nuru koo xam ne genre nit boobu nga woon, parce que ni ma la gisee sa démb ak sa tey demul bay bokk. Adil di xalaat ci démbam ak it moom naka la doonoon nit koo xam ne jàppoon na ni ku dul moom rek moo la féete kaw. Imaam bi ne ko ku ñaareel ki nag moom jubluwu laa saboote, jubluwu laa doye dal, def la bëggoon dimbali te du am benn jafe-jafe ci sa côté, moo tax mu teg xaalis bi sa loxo won la gannaaw dem. Adil na imaam bi man de mosuma xalaat benn yoon kenn dinaa dund ba mujjaloon koo xam ne dañ may yërëm di ma sarax. Imaam bi daal di reetaan, mu ne ko ba léegi yaa ngi ci sa démb, parce que da nga doon koo xam ne bañkat nga, da nga doon nit ku am jom, waaye nag li ma la mën a wax mooy sa destin moom mënoo ko daw. Adil concentré ci baat boobu nga xam ni moom la ko imaam bi wax, te mooy que ni sa destin moom mënoo ko daw. Mu jàngataat ci wax jooju bu baax a baax, xam ni wax ji dafa ëmb lu baree bari. Imaam bi ne Adil, bu dee da ngaa jàpp ni adduna bi yëpp nag laa lay wax, mën nga fa nekk place boo xam ni ña fa nekk dañuy jëflante ak yow comme ni nga ko bëggee, bu yeboo nga jàpp ni da ngay imaginer loo xam ni mënta nekk. Li lay noppal nag mooy mbir mi nga daal di koy dund comme ni nga xamee ni noonu la demee. La la intéressé nga xam ni moo la intéressé, li ñëw te intéressé wala lu ñëw te bëggoo ko nga ignoré ko te xam ni lii boo ko toppee daf lay xalaat tardé rek. Moment boobu Adil mi ngi xalaat loo xam ne day confirmer li imaam bi wax, parce que moom bàyyi na jàkka ja ndax dafa am ko fa doy dal koo xam ne xamul kan la. Waaye nag mu dajeek lu gën a metti loolu, parce que daje na ak Sawsan bi nga xamee ni xamoon na Adilu démb bu baax a baax, te li nga xamee ni moom la ko Sawsan def mooy gën a metti foofu la nga xamee ni moom la ko benn personne inconnue def. Imaam na ko am nga liggéey wala ba léegi yaa ngi wut liggéey? Adil na ko imaam man kay ba léegi maa ngi wut liggéey, amaguma dara. Imaam bi ne ko ah kon de lii mbiru Yàlla, avant may ñëw ci marché bi léegi rek la am benn liggéeykat bu ma tàggu, moom papaam lañ ko tàggee mu dem, fi mu dëkkee nag sori na trop, xaw ma kañ la nar a dellu si. Place bi nga xamee ni moom laa ko joxoon ma fa daan jaay mi ngi vide. Da ngay xool bu dee ni liggéey boobu dina la arranger rek, man pare naa pour jël la. Imaam naka la dem bay daane rek, Adil daal di gaawantu feelu ko ne ko imaam man kay bëgg naa, awma lu may taamu, fu mu ne nii kay ni ma soxlaa liggéey naa am liggéey rek.
Cette fois-ci nag ba nga xamee ni imaam bi jël na Adil pour mu liggéey ak moom, Adil daal dinay dogu bu baax a baax gannaaw wax ji nga xamee ni imaam bi wax na ko ko, te mooy nit ki munta daw dogalam, munta daw destin am. Ci ne fi nga xamee ni foofu lay dem liggéey ci imaam bi moom, lu ko metti du ko fa jëlee, dafay nekk kay xanaa ba leneen ñëw, waaye moom du fa jóge mukk parce que am na ku ko gis, wala boog am na ko waxee ak moom nii, wala boog am na ko defee ak moom nii. Fi mujjee nekk nag fi ko imaam bi joxoon foofu moom nekk na fa nekk bu neex, ndax bu bëccëgee bu imaam bi toogee ak it ñi nga xamee ni ñooy magu dëkk bi, buñ toogee dañuy toog ci wetu boutique bi di waxtaan ay waxtaan yu intéressant. Bu biyee imaam bi di waaraate, bu biyee ñuy waxtaan waxtaan yoo xam ne Adil daf si mën a jëlee ay leçons de morale yu am solo trop. Bu ngoonee bu xale yi di foo ci kanamu boutique bi, mu toog foofu di kaf ak ñoom ak di foo ak ñoom. Loolu waral bàyyiwul xel jur bi nga xamee ni moom la fa am. Moo tax dafa jékki-jékki un jour imaam bi woo ko, fekk am na fa weer yu mat sëkk pour imaam bi jox ko payooru weeram. Ba ko imaam bi di jox payooru weeram, daf ko joxaale payoor bis bi nga xamee ni liggéey na ko si jàkka ji ba tàkkusaan mu dem, ndax am lu ko fa metti woon ba tax jëlul xaalisam jour boobu. Mu daal di kontaan trop parce que depuis mu ñàkk lim amoon lépp ba jouru tey jii, mi ngi soog a téyewaat ci loxoom som boo xam ne day som bu mag. Mu def ko ci poche am, avance ba sori foofu yépp ba mu leer ko ni fii moom imaam gisatu ko, mu génnee xaalis bi saa bu ko compté ba mu yegg mu compté waat ko, ndax bari gi nga xamee ni bari na ko ci ay loxoom te jàppoon ni lu mel nii moom du ko gaaw a amaat. Mi ngi sant Yàlla rek, mi ngi naan weer wi moom Yàlla dimbali na ma, suturaal na ma, lépp loo xam ne daf may jaxase mbaa mu may découragé dunduma ko benn yoon. Dolli sek fin du mois ba mu jotee am naa lu dal sama xel. Mu daal di partagé xaalis bi ne lii ci Amal la jëm moom ak waa këram, lii dinaa ko wàññee bor yi, lii dama koy saraxe, lii nag ma denc parce que am na soxla yoo xam ni du tàggoo. Mu ne waaye cette fois-ci nag bëgg naa saraxe sarax boo xam ni moom Amal du ci am yoon, keneen du ci am yoon, man ak ki ma koy jox ak Yàlla rek, ndem lee mu doon loo xam ni dana gën a sellu trop, ndem lee Yàlla nangul ma ko. Amoon kër goo xam ni Amal dafa daan faral di yóbbu sarax lu baree bari. Amal xam na waa kër gi, waaye nag Aadil xamul waa kër gi, waa kër gi xamuñu Aadil. Aadil daal xam ne kër gi fi mu féete rek, donte nag sori na ko torop, mu obligé doxal boppam ba yegg fa, ndax jéego yooyu mu doon jéego yoo xam ne day bokk ci sarax bi, ndax Yàlla yombalal ko li nga xamee ni moo jafe ci moom. Mu ñëw ba agsi, génne xaalis bi nga xam ne moom la jubloo saraxe, fëgg di xaar ku ko tijjil. Waaye nag lañ ko tijjil bunt bi rek, Aadil moom mel ni ku tiit, daal di paralysé fa saa si, mënatul wax, xulli ay bëtam, ndaxte dañ ko indilaatal lu baree bari ci démbam.